Franc dem laaj Eumeu Sène, Eumeu Sène du ma bëree ak moom, coow champion d'Afrique, yaay champion d'Afrique, doo champion d'Afrique. Est-ce que wax ji bu mu waroon a wax la wala wax bu mu waroon a xaar bu combat bi taxaw la mu koy door?
Fallou.
Waaw.
Soo bëggee dégg-dëgg, man mbër yooyu sama yoon nekkul ci ñoom.
Mais coow lii ak
Déggoo lu ma la, sama yoon nekkul ci ñoom. Mbër bu ci dul wax ci man, aw ma dara pour wax ci yow. Ñoom la ñoo xam nañ li jënd.
Wax ci Eumeu Sène.
Moom laa lay wax, dégluwuma ko, seetaanuma ko, man ñooñu intéressé wuñ ma. Man xam nga ñen ñoo ma ñor, mbër yu ndaw yi, ay ñoom Liis Njaago, ñoom xam nga day taatu Daouda Fall, ay Papa Boy Jinne, ñoom Macha Géeja, waaye ñoom bébé guy gi.
Waaw.
Xam nga ñoom Pambaay, ñooñu may gis di entraîné ndoog ñoom, ñooñu ñoo ma intéressé si ñooñu nga may laaj ma wax leen. Mais mbër yu mag yi des fii nii, ku ci ne li nga loo am yaag sa bopp, dama lekk ci te yàlla na la suñu borom defal jàmm. Yee.
Mais coow dafa am, gars yi ne waru woon wax lu communication bu Mbaye Diop des fois day am adversaire def ko.
Loolu sama yoon nekku ci. Mais man képp ku ma war a bëreel, ñu war a xas-xasloo, dañuy xas-xasloo man ak ñoom, ñoom la ñoo xam.
Yow daa mel ñeme woo Franc de wala.
Waaw dëgg, man Mbaye Diop Safara am na lu muy ragal. Lu jégal si yàlla suñu borom.
Ñu wax ñëpp ne waru ko wax, yow nga taxaw fii di raay raay.
Déggalu ma la raay raay, déggalu ma la, ñooñu intéressé wuñ ma. Man dootuma wax ci benn mbër parce que dañ lay yeb. Du ñu toog di la tudd. Man dootuma tuddal benn mbër muy am médiatisation wala muy am promotion. Pour lan? Mbër yu ndaw yi samay maas ñi ma maasee laay waxal, nañ lekkante wala ñu waa yow ñu xool la neen luñ defi. Yee, man ñooñu sama dérange, sama concert nekkatul man ak ñoom. Yee, mbër ba ci mbër yi nekk suñu écurie fii, ku ci ñëwul si écurie bi contact wala nga ñëw soutenir say rak, xam nga boo fisigul ak ñoom, contactal ak ñoom, ñëwal assister leen. Ku ci def faay nga ne ko yee ni nga defee du nii wala nii. Ku ci parewul pour ñëw ci école bi, foo xam jëmal.
Mais guy gi moom fan yii mi ngi ñëw.
Xoolal kooku intéressé wu ma, laaj ma bu ma.
Ah mais Mbaye Diop nag, Mbaye Diop, yéen ñaar yéen a bokk écurie.
Ñoo bokk écurie, bul ma tuddal guy gi sëñ bi, man du ma tooñ. Boo may tuddal, tuddal ma Pambaay bi nekk ci écurie bi fii la.
Guy gi nekkul ci écurie bi.
Xoola Fallou.
Mbaye Diop.
Fallou.
Mbaye Diop.
Fallou, man damay xeex, man du ma tooñ. Dégguma guy gi, gisuma guy gi, am naa ci plein droit bu ma laaj ci cadre guy gi.
Mais combat bii nii en ce moment nekk ci écurie bu toll nii war ko préparer, fan la koy préparer?
Sama yoon nekku ci. Man ay Pambaay yi ma gis fii, ay bébé guy gi, ñooñu ay Bou Siteu, ci ñooñu nga may laaj ma wax si ñoom. Mais ku ma gisul sama combat, gisuma la nga ñëw physique ci école bi, gisuma la nga ñëw contact ci écurie bi, bu ma waxee ci yow nekk naa féq wala ma nekk waa yow kuy wax loo xamul. Ki ma gisul, dégguma ko, xaw ma ci lu ne lan laay wax ci moom. Su ma waxee ci moom damay fen, te man du ma wax nit ñi li nga xamante ne ni nekkul. Man li ma gis ak li ma dund laay wax. Yee, ñu jéggi paas boobu nga laaj ma ci leneen. Yee.
Macha allah, mais tey laal nga ko léegi, Pambaay di préparer combat nekk ci écurie bi, naka ngeen di waajee combat boobu comme nangu woo wax ci guy gi?
Di ko ñaanal yàlla sunu borom defal ko ndam, parce que Pambaay waaju solidaire la, waaju respecté ñu mu nekkal la, xam nga waaju galant. Pambaay gis nga bu jugee kaaw tey suba day ñëw entraîner si école bi, day neex, école bi day am ampleur.
Mais lu waral loolu?
Seetaankat yi dañuy ñëw parce que mbër bu mag moo jëmmal écurie. Ñun rek ñoo dëkk fii, dañuy gisante chaque jour, ñooy nekk chaque jour, ñooy toog, ñooy waxtaan chaque jour. Kii beru ji fële te mënu cee gis résultat, du ñëw bu uuf ay rakam, uuf ay njabootam. Te nit ki ni mu mel rek lay yaakaar ne ñëpp moom lañ mel. Li nga gis si nit ki ba koy daw, nit ki loolu ko raw la gis si yow ba lay daw.
Mais tey est-ce que fi ngeen di entraîner moo xaw a af ni ñu koy waxee, moo xaw a yaatu ba tax na mbëri bëri di daw fii?
Mbër yi bëri ji da entraîné na ji faneen yëpp bi, est-ce que buñ ñëwee làmb daan nañ?
Duñ daan.
Kon nga war a gëm yàlla, xam ne fii suñu borom moo yor ndam, suñu borom moom ndam. Sa waay làmb coolee fi ne rek, mais pour nga jàpp mbër bam ne ngodd ci làmb amul.
Yombul.
Sëriñ bu la ko wax waxul dëgg. Yee, làmb xam nga lan moo fi ne? Muslaay bu la kenn teg bët, bu la làmmiñ it bañ a tegu sa kaw, mais le reste physique contact ngay wane ji fële. Voilà, na gaay bàyyi xel loolu te bàyyi nax bi.
Kon am na yenn combat yooyu am, est-ce que boo contactul di nga ci mën a génn?
Doo ci génn, sa yaram doo am vivacité, doo am rapidité.
Surtout boo amee xale.
Déggalu ma la, sa assise du taxaw, mais gis nga mbër bu contact ba oo soo mënul kenn du la daan. Xoolal mbër yi naan mënuñ dara yëpp, boo ñëwee làmb doo leen daan.
Mais kon ñi ci am xale yi contact ba au genre Ada Fass yi nag?
Loolu man làmb jooju seen làmb la, làmb jooju déggul ma la, sama yoon nekku ci. Fallou, man du ma naa fiq de.
Dama ne mbër bu ci am genre Ada Fass yi contact ba au.
Déggul ma la wax, nga dem liggéeyi, xam ne bër ngay bëreel, mais man déggul ma la, Man j'ai rien à foutre à les autres.
Mais xale yooyu bëreeg ñoom lan la laaj? Bëreeg ay Ada Fass, ay Talfa, xale yu taxaw yooyu noonu.
Ñooñu samay adversaire lañ. Te su ma Yàlla booleeg ñoom ci làmb, ngay reconnaître kii Mbaye Diop.
Non, Ada Fass moom soñoo taxaw fi naan sa adversaire. Ada Fass, Mbaye Diop.
Yàlla na suñu borom boole bu làmb jeexul. Mbër bu ne xam nga ki lay folli, mais dala du neex. Gars yi xoolal, gis nga rawante daw wër garab.
Non, mais Ada Fass mi ngi lay seetaan, est-ce que ñeme nga ko affronter?
Déggoo lu ma lax, njëkkante wër garab.
Waaw.
Boo fekkeewul départ bi munoo xam kan moo jiitu. Mais ñun ñu ànd di wër garab gi, ku ci ne xam nga ki njëkk a décollé. Point d'interrogation bañ àgg foofu.
Mais yéen booy nag, yéen nag lu tax ngeen xaw a yab Ada? Keroog gis naa liis tulli legetam affaire yooyu noonu, lu tax ngeen yab ko, lan la?
Non, Ada Fass ba muy bëreeg Zoss, déggoo lu ma wax.
Lu mu la wax?
Li ma wax man ci moom.
Waaw.
Dama ne Ada Fass yàlla na daan Zoss.
Ok. Ndax lan lu waral Lu waral nga waxan loolu?
TikTok bi di nga ko gis. Parce que déggoo lu ma lax, man raay raayalu ma, nëbbatuwuma. Man mbër bu ndaw bu ciy bëreeg mbër bu mag, damay ñaanal Yàlla sunu borom mbër bu ndaw bi am ndam, bonte nekkul suñu écurie. Parce que mbër yu mag yi am nañ li ñuy am ba pare, ñun ay ndaw lañ. Amaguñu kër, amaguñu oto. Fondeeguñu famille, amaguñu jabar. Te relève bi suñuy loxo la ne. Comme ñoom nag am nañ li ñuy am ba tax ñemetuñoo dëggal seen bopp, nañu xajal ñun ñu ñëw lekk li ñu war a lekk.
Ngeen daje.
Oui.
Ah.
Eh.
Macha Allah, maa ngi kontaan ci yow, mais mënuñu ñëw ba dem te waxuñu ci CNG bi. CNG bi coow li bari na, médical bi ngeen di dagg licence ba pare, licence bi ànd ak assurance, assurance bi mbër yi ne jariñul dara. Looy wax ci loolu?
Bien sûr, man saa yu ma bëree ñu génne ci assurance. Te da ngay bëree ak say blessure sax, soo paree assurance du la topp. Saytu la, càmbar la, xool ci yan condition nga nekk. Ah, mais loolu ñuy lekk tamit bu xajee ci ñoom, ñoom la de.
Ñi naan dañoo war a tas CNG bi def ko fédération, yow loo ciy wax?
Su mënee nekk, bien sûr, man li mbëri bëgg rek laa bëgg. CNG existé wul. Gis nga, mbër mooy principal.
Waaw.
Su mbër amul woon, CNG de lutte dina am.
Du am, déedéet.
Su mbër amul woon, arbitre dina am. Su mbër amul woon, manager dina am. Mbër yi ñan ñoo leen di topp?
Bëri gars yi ñoo leen di topp. Seen fan.
Xam nga supporters yi topp mbër yi.
Waaw.
Kon CNG de lutte lan la ci làmb?
Ok, yéen a leen fi indi.
Ñoo leen fi teg. Kon nañ ngalawaay, nañu respecté.
Macha Allah.
Nañu jox li ñu moom.
Waaw.
Gis nga monde làmb. Kenn laa ci gis koo xamante ne nii dama koy ñaanal Yàlla fan gudd wér.
Mooy kan?
Muy kii Malick arbitre. Malick Ngom arbitre. Waa kooku waruloon nekk arbitre. Non, gis nga nit koo jëflantewul, munoo xam intérieur am. Ak grand bi ñuy père, grand bi ñuy wax tons bi ñuy wax Mbay Diop bi takk verre yi te mu nekk CNG. Waa jooju tamit waa ju baax la. Parce que man ku ma jëflantul munumaa xam say mbaax mbaax, mais ñaar ñooñ dama jëflanteeg ñoom. Te ñaar ñooñ damay leen di ñaanal Yàlla suba CNG bi sax Yàlla nañ ko jël teg ko seen loxo. Parce que Malick respecté na mbër yi. Gisoo mbër buñ ci dóor mu daanu day daw ñëw dippi la xool placé la nga nekk ci ay bonne condition. Malick soo ñëwee porte yi di xëccoo, moo ñëw taxaw ne leen dal leen lan la, nga ne ko lii, mun leen bàyyi leen ko ne la ñëwal. Xam nga loolu geste bu nice la. Te loolu day tax coow du am ci ay xët-xët ci diggante ay adversaire. Xam nga ma leen di bëggee waat di leen ñaanal Yàlla suñu borom. Xam nga di wax gaa yi de nañ delloo si waat seen xel te respecté mbëru ndaw yi, jox mbëri ndaw yi li ñu moom. Ñun ay cachet 2 millions war nañ ko dépassé parce que dañuy mobiliser. Da ngay ñaanlu, da ngay génne sarax, da ngay togg regroupement, da ngay jëndal say supporters ay billets. Moo tax da ngay bëre ba pare doo dese dara.
Kon Mbaye Diop fi mu toll nii promoteur bu ko doon seet si xaalis bu bari la koy fay.
Non, dañ ciy waxtaan ba déggoo rek parce que tamit xam nga munoo yóotu ji loo jotuwul, mais na niveau te.
Waaw, xam na li nga toll.
Ku nekk xam na li nga tollool.
Macha Allah.
Billaay wallaay.
Macha Allah.
Mbër yu mag yi ñuy fay ay centaine de millions, apporté luñ leen dara, indi luñ leen dara. Booy ndaw yi ñooy feesal lamb ji, booy ndaw yi ñooy mobiliser, booy ndaw yi ñooy def open press mu neex, booy ndaw yi ñooy ambiance mu neex, booy ndaw yi ñoom la fans club yi di topp, ñoom la nante yi di topp, ñoom la supporters yi di topp. Kon lan mooy problème bi? Fallou, lamb métti na trop. Lamb métti na trop, du ñëpp, du lépp la ñuy wax. Te Coowal làmb bëri na torop. Xas-xasloo bi, waxante lu ñaaw. Fay chroniqueur yi ñuy génn di waxante.
Chroniqueur yi daa mel nañ la tooñ.
Xam nga, wala nga gis si ku nekk ba extérieur, bëriwul, dóorantewul, xamul li mbër bi di daj ci physique ak contact, di wax mbër lu ñaaw, di teg ci kaw mbër lu ñaaw, te kooku nekk soutien de famille, yor mag, am papa, am yaay, am ay rakk, am ay am di jàmm. Rafetul, rafetul. Gis nga mbër soo ko gërëmul, jërëjëfaloo ko, waaw góore woo ko, nee ko masa coono.
Macha Allah.
Parce que làmb dafa métti.
Am na solo. Macha Allah, Mbaye Diop, bég naa ci yow, di la kontaane. Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy waaw, di santaat Yàlla, di julli ci Yonent bi. Xam nga, di nuyu sumay nit, sumay am di jàmm. Xam nga, di béggee ku ci mel ne suma papa Mbaye Diop, ku ci mel ni risque, xam nga, ku ci mel ni suma papa Com ba Patar Waagaan. Xam nga, di nuyu kenn tam ci man, muy suma papa la Diop. Suma papa la Diop, kooku man ay politique boolewu ma ak moom. Ku baax a ngi noonu, ku yaatu, ku respecté ndawu Géejawaay, ku tànqamluwul kenn yi daa loo xewle dina ñëw, lu ci yéene mu def ko te Yàlla tax. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom fay ko. Xam nga, di nuyuwaat tamit kenn ci man, muy sama benn copain bu tudd Abdou Ndiaye, nekk ba Italie. Xam nga, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jaajëfal. Xam nga, di nuyu sama copain gendarme yëpp, sama copain homme de tenue yëpp, waa cité pénitence Kër Massar, boo limee juum. Di nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Patar, waa Caajaay, waa Fatick, waa Mbour. Xam nga, di dem ba Paris la France nag, ah waa di fa bëggee suma magistrat boobu. Xam nga, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla sunu borom. Papa Kan, li muy soobu ci Europe bi, Yàlla na ko sunu borom sottal.
Macha Allah.
Grand Papa Kan, maa ngi lay ziar parce que sama combat bi dafa jëflanteeg man.
Macha Allah.
Ma kontaan si trop. Yéene woon ko ndam ne nag, mais gis nga ni sunu borom dogalee. Waaw, di la wax grand Pape Kane, yow ca kaw ca kanam ci lu baax rek.
Macha Allah.
Yàgg wér ak xéewal ah.
Jaajëf Mbaye Diop.
Noonu Maa la gën a bëgg, Fallou.
Bëgg naa ci yow. Jaajëf, noonu la demee. Ñu àndoon ak Mbaye Diop alliance Safara, moom la ñu àndaloon tey ci lendemain tabaski bi, seq ak moom waxtaanu làmb, waaye seq ak moom waxtaanu actualité. Dégg ngeen li mu wax ci làmb, dégg ngeen li mu wax ci làmb ni ñuy doxalee ci fan yi.
Benn point.
Coow li am mooy.
Gis nga Fallou.
Mbaye Diop nag tàggatoo nañ ba pare de.
Tàggatoo nañ, mais est-ce que xam nga mbër dafa sonn?
Mais la moo ko sonn?
Bërki démb sama doomu nijaay dafee ñëw.
Mooy kan?
Seet si ma, mun naa bañ a tudd turam, ñu ànd. Mais dama gis dëkk bi, xam naa ne nag Géejawaay am nañ ci man yaakaar, am nañ ci man confiance. Ba diñ ma doon xool. Yee, mais nañ xam ne àdduna góor ak jigéen moo fi nekk. Yee, te góor du bëgg góor, góor jigéen lay bëgg.
Mbaye Diop nag, loolu du fii nga koy waxee de. Yow nga am sa ndaw mu seet si la ba pare nga bëgg ko leerale.
Góor du bëgg jigéen, jigéen lay bëgg, te ku ne am nga sa mbokk. Te man su ma digganteeg su ma nit la, yoonu kenn newu ci. Man am naa raq bu jigéen, am naa mag bu jigéen, am naa doom bu jigéen. Undo sa am nga.
Mais mun nga am cappali sax, loolu garaawul.
Am naa doomu nijaay. Am naa ay xarit yu jigéen, dañ may war di seet si, di toog di waxtaan ak man. Parce que su may am di jàmm lañ, su may nit lañ. Yee, mais dama ci gis dafa am koo xam ne dafa am nu mu doxalee. Waaw, ba après dama mujjee tiit, mais damay xam ne tamit bëgg gi ma bëgg moo tax. Mais bi mu ñëwee dama ko xamal ne kii kat sama doomu nijaay la. Kii suma jabar yoonu Yàlla la, mais Yàlla dogal na ne waxtaanaguñ sax ca affaire sëy wala affaire bëggante.
Yaa ngi ci yoon bi comme.
Yee, non, parce que damay bañ suba mu dal kaneen.
Macha Allah.
Parce que man damay xeex, damay dóore. Yee, ku ma karate ak suma nit nag di am lenn lu ñaaw looy xel ñaar, damay naaw sa kaw. Yee.
Macha Allah.
Lambu laa séq ak ñoom, bëre daan entraînement, mais la reste su may mag yu jigéen dañ may seet, su may rakk yu jigéen dañ may seet, su may am di jàmm dañ may seet, su ma doomu nijaay dañ may seet, su ma doomu bàjjen dañ may seet.
Jërëjëf.
Noonu la demee.
Macha Allah, Mbaye Diop, yooyu garaawul, fans yi la rek dañuy yaakaar ne da nga am cappaleeg yooyu noonu, mais yooyu ak làmb sax mun na ànd après boo génnee ci combat, garaawul quoi. Noonu la demee. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaane, moom sunu waay la, dañ koo contacter rek mu ne ñëwal, ñu ñëw dóor ko soulager ak moom ci lendemain tabaski bi. Di wax nag comme niñ ko waxee woon rek, ñu ngi baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di leen wax ni reprendre nañ ak yéen, di leen ko jox fu ngeen ko soxlaa, ñu jëli ko ñëw indil leen ko. Ñi ngi bëggee mbokk yi ñu doon topp yëpp ci tabaski bi, Di leen kontaane bu baax, di leen wax ni gars yi nag nañ def nànk béyee ni ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ndawal gi, nañ moytu balaa ñuy fër. Joo maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko kontaane moom it, di ko baalu ak bu baax a baax a baax. Ba ma koy woo, macha Allah, mi ngi dallu nekk ci ay nelaw yu baax, macha Allah. Ma woo ko ne ko ñëwal rek, mu ñëw. Moom ñoo nekk ci terrain bi di dóor. Mbaye Diop Safara mi ngi béggee ñi taxaw fii yëpp, gaa yëpp mi ngi leen di béggee. Ñëw leen yi ñu tëyandoo. Béggee nañ gaa yëpp ñi ñu doon topp sur Zarak Vision, di leen béggee, di leen kontaane, di leen wax ni noonu la demee woon ak Mbaye Diop Safara. Kontaanee nañ ñëpp, di béggee ñëpp. Ah, borom lettu yu rafet yi.
Waaw, noonu la demee nag, gis nga.
Bëgg naa ci yow, dégg nga.
Waa.
Jaajëf.
Tànk yaa ngi nii.
Jaajëf Dio, bëgg nañ ci yow, di la kontaanee.
Ñii ñoo may topp, ñooy samay xarit, ñooy fees suma néeg, gis nga, ñooy fees sama buntu kër. Waaw, moo tax na fanu gudd ak wér rek laa leen di ñaanal. Ah,